Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, ñaan ko mu jéggal ñu sunuy bàkkaar. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, ñoo ngi nuyu bu baax a baax ilimaan yi, waaye ñoo ngi nuyu bu baax mboolem kóllëre yi nga xam ne jotaay bii dañ koy def muy seen jotaay yu wéttal. Moo xam ñi nga xam ne léeg-léeg ñu woote téléphone wax ñu ko, léeg-léeg ñu dajeeg ñun ci ay jotaay, ak ñi nga xam ne ña nga fas lañ fas rek ci seen digganteeg seen borom ak seenu doxalin. Yal na Yàlla nangul leen, yal na Yàlla fay leen. Ndokkeelaat bu baax jullit yépp ci bis bu màggu tey bii di bisu àjjuma, di sayyidul ayyaam. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu, waaye ñaan ko itam mu boole ñu ci ñi nga xam ne danañ taxawee jéem a màng tiyaaba yi nga xam ne moo ci nekk. Yal nañu ko defal xéewal googu, waaye yal nañu ko nangul. Yal nañu ko defal, waaye yal nañu ko nangul, ndax loolu ci xéewal yi la bokk. Waaye itam di jaale bu baax suñu ñu jaay joo xam ne dafay bàyyi ko démb, di ñu jaay Seex Fay, ñi gënu koo xam ci Baay Seex Fay foofu ci njaareem, nga xam ne suñu doomi bàjjani suñu yaay la, di góor gu baax. Borom bi subxanahu wa taala dogal mu génn àdduna démb. Xam naa jamono ni muy tëdde rek, te it ab donga dara du ko mën a bett mu ne bërit, looloo tax. Waaye ñi ngi koy jaale bu baax njabootam yépp, di ko jaale am di jàmm yi, di sàkkul jullit yépp itam ñu ñaanal ñu ko bu baax a baax a baax. Suñu ñu jaay la, ñu nekk doomam it ñu yaroondoo bokk fenn fuñ dëkk ca njaareem. Tey jii lañ koy ñaanal, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla yóbbu ci aljanna ya gën a kawe, defal ñu xéewaluk ñu mën a dem ba ca mbokk ya itam joxe ji suñum njaal. Waaye defe naa fa mu tëdd tey, ñaan gi nga xam ne jullit yi dégg nañ ko te ñaanal ko, loolu bokk na ci li nga xam ne li ko fay jariñ la. Yal na ko Yàlla defal, defal ko mboolem ñi nga xam ne dañoo am ñu génn àdduna. Ñoo ngi leen di jaalewaat te yeesalaat suñum njaal ci yéen. Suñu yaay Salimar, ñu ngi lay jaalewaat bu baax a baax sëriñ bi. Mu mel ne dañ doon waxtaane ci fajaru àjjuma yi lu jëmoon ci ayatul kursi yu, ndax màggaay gi nga xam ne moom la màgg. Bàyyi naa ko sax ñaari àjjuma, waaye mëneesu cee ñàkk ñëwaat, ndax suñu jigéen bee soxna Arab si la nee na ma da caa tàmbali woon a concentré wu, mu mel ne dama koo bàyyi. Ma ne ko nag Ñaare léeg-léeg waxtaan wi jeex, nit ne la baaxe ma secret bi nga secret ayatul kursi yu. Te léeg-léeg secret moom secret la, noonu la ko borom xam-xam yi di tuddee. Ñi nga xam ne dañuy wax mbir di ko tuddee secret, ndax sirru rek la ñuy wax mu tekki secret. Mu nekk aaya joo xam ne moo gën a màgg ci alquranul karim. Damay faral di wax ne alquran moo ab dëkk la boo xam ne buntu boo jaare dugg rek mu nekk xéewal ci yow. Moo tax léeg-léeg nga ñëw ñun la saar wi mooy saar wi gën a màgg ci alquran, léeg-léeg nga ñëw ñun la aaya ji moo gën a màgg ci alquran. Waaye li muy tegtale mooy alquran lépp ma màgg. Ayatul kursi yu doyoon na sëkk rek ci ay ngëneelam. Man la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne saxal na gannaaw jullik farata gu ne mu jàng ko, faatu moo la tee dugg aljanna. Te nag coonab jaamu yàlla bi yépp am ngërëmul borom bi dong ko tax ñi di ko def. Waaye koo xam ne saxal nga ginnaaw jullik farata gu ne nga jàng ayatul kursi yu ba mu jeex, faatu rek moo la tee dugg aljanna. Aaya ji doon naa ko benn bennal ndax dafa tàmbalee ci lu tawxiite, ndax dafa indi baat yoo xam ne ay baat dootu ko féete kaw ci màggaay, muy laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah. Noonu la ayatul kursi yu tàmbalee, waaye borom bi tëggee ko ci indi turam wi nga xam ne moo di aw turam dëgg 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 dëgg, te mooy allahu, allahu, allahu laa ilaha illa huwa. Daat cey teg alxayyu alqayyum. Ñaari baat yi wala ñett yi nga xam ne taxawoon naa ci lim ëmb bari na lool, moo tax jéemoon naa ci indi ca jotaay ba jiitu suñ kemtalaayal kàttan. Waaye suñ borom tekki ci sañ-sañam ak màggaayam ba, lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi. Borom bi subxanahu wa taala nee na li ci asamaan lépp moo ko moom, li ci suuf lépp moo ko moom, moo ko bind, moo ko moom, moo koy doxal ci ni mu ko neexe, moo koy doxal ci ni mu ko neexe. Mboolem lu ne ci asamaan, mboolem lu ne ci suuf, diggante asamaan ak suuf lépp ay jaami borom bi subxanahu wa taala rek lañ. Kon day mel ne rëy rëy lu jëlu ko woon, ndax kërëy moom mooy borom bi subxanahu wa taala. In kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmaani abda. Borom bi nee na mboolem li nekk ci asamaan ak suuf ci kanam borom bi ay jaam dong lañ fa. Xam na niñ toll, lim na leen, te ñëpp dana leen teewal ci kanamam ëllëg yawmal xiyaam. Laqad axsaahum wa addahum adda wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Looloy lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi. Bu ñuy seetantalaat li ci topp mooy man sa allazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Borom bi subhaanahu wa taala nee na nguuram gi daa mat, dafa rëy, dafa rëy. Muy borom sañ-sañ yi nga xam ne moo sañ yépp. Ëllëg yawmal xiyaam kum fa joxut ndigal sañoo faa dogal, sañoo faa wax, sañoo faa wax. Àdduna nag kum neex jàpp ne da ngaa sori yàlla tax nga balballu wala nga bàkku wala nga woote ay maqaamaa ci daraja. Waaye borom bi subxanahu wa taala nee na ramm lépp ci loxoom la nekk, ndax moom moom asamaan yi ak suuf. Qulillahi shafaatu jamia lahu mulku samawati wal ardi. Borom bi subxanahu wa taala moo xam maa bayna aydihim wa maa xalfahum. Loolu mooy tegtale information nga xam ne dara ump ko, dara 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 dara. Moo xam mboolem yi nga xam ne mooy xew-xew yi, moo xam li paase la, moo xam li teew, moo xam li ñu dëgmal, mboolem li ci liy xew lépp borom bi subxanahu wa taala xam na ko. Doomu aadama dara dana xew ci kanamam te du ko xam, wala mu paase mu fàtte ko, wala mu teew ci kanamam te du ko comprendre, te xamul luy xew ëllëg. Suñ borom subxanahu wa taala nag mboolem li teew ci kanam mbindeef yi, seeni mbir lépp lañ dëgmal te àggaguñ ca ba fa mbir mën a mujj, lépp suñ borom xam na ko. Doomu aadama daa xamul loolu, moo tax léeg mu topp ci mbir ba mu yàgg rek mu dëpp, te fekk jeexal na ci dundam gépp, waaye ndekete xamul woon ne du ko amal njariñ, xamul woon ne du ko amal njariñ. Moo tax xobu garab way rot ca garab ga sax borom bi subxanahu wa taala yëg na ko. Waaw, xobu garab gay wadde ca garab ga naan put, borom bi yëg na ko. Xorondoom yay dox fa ñi dox, Borom bi subxanahu wa taala yëg na ko, mi ngi ànd ak ñoom. Mooy taw, waaye faatu mbindeef, dee gi ak mboolem li nga xam ne moo xew yépp, ba ca picc yaak jën yi ci biir géej ga, ndundat yaak rabi àll ya, ndox yaay ball, lekk yee ñi lekk ak ya nga xam ne moo ca aju, lépp dara ump ci borom bi subxanahu wa taala ca xam-xamam ba ak ca settantalam ga. Moo tax ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, yóbbaale mboolem li nga xamante ne nii mooy tax kon pouvoir daje ci suñ borom subxanahu wa taala. Wa indahu mafatihul xaybi laa yaxlamuha illa huwa. Waaw, kon mooy ki nga xam ne moo am, moo xam, xam ngee tax caabi kumpa borom bi subxanahu wa taala nee na moo ko yor. Mooy caabi kumpa li war a xew ëllëg, kumpa yàlla nee na moo ko xam. Laa yaxlamuha illa huwa. Waaw, ku dul moom xamoo ko. Yàlla nee na moo xam mboolem li nekk ci jéeri ji, moo xam mboolem li nekk ci géej gi. Amut aw xob wuy wadde ca garab ga lu dul ne yàlla yëg na ko, xam na ko. Pepp suuf wa nekk ca digg lëndëm lëndëmi suuf si, pepp wa fa nekk borom bi xam na ko. Borom bi subxanahu wa taala kon mooy aji xam ji. Moo tax yaalamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum. Ma ne wa indahu mafatihul xaybi laa yaxlamuha illa huwa wa yaalamu maa fi lbarri wal baxri wa maa tasqutu min waraqatin illa yaclamuha wala xabbatin fi zulumaati l ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin. Moo tax mu ne moom yàlla boo xamul mooy kan, nee na mooy ki bind juróom-ñaari asamaan yi, mooy ki bind suuf yi, moom it juróom-ñaar, mooy ki nga xam ne mooy wàccee mbir yi, mooy ki nga xam ne xam na lépp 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 lépp, dara ump ko, dara ump ko. Subhaanahu wa taala xam na mbir mu ne la tax mu xew, la xewut xam na li tax mu xew. Wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi, mooy ki nga xam ne moom rek moo xam. Moo tax bam teewalee suñu maam Aadama alayhi salaam, bam ko teewalee, teewal malaayika yi, bam laajee malaaka yi lam leen laaj, malaaka yi xam nañ yàlla, ñoom xam nañ ko, xam nañ xamub aji sos ji muy borom bi subhaanahu wa taala. Aji sos nag laa waxuma aji sosu ji, ndax moom sosuwut, waaye lu am ci àdduna it borom bi subhaanahu wa taala moo ko sos, moo ko fent. Subhaanaka laa ilma lanaa lañ ko wax, illa ma allamtana, ndax innaka anta al alimu al hakim. Waaw, malaaka yi ne yàlla gàcce ngaalaamaa yow, sell ñeel na la, ñun xamuñu dara, xamuñu dara lu dul loo ñu xamal. Waaw, lu ñu xam ak néew rek yaa ñu ko compal. Waaw, lu nit xam-xam xam-xam, lu nit rëy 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 rëy, lu nit am pouvoir pouvoir pouvoir, taxagut mu doon yàlla, ndax borom bi moo ko compal ca xam-xamam ba, te sax lam ko ca compal tollut ne ku sëpp sa baaraam ci géej la cay tooy. Xam nga lay tooy ci sa baaraam moom la nga bàyyi ci géej gaa ko ëpp, la nga bàyyi ci géej gaa ko ëpp, ëpp ko ndànk sax, waaye àgg na ci fuuf, àgg na ci ëpp ko fuuf. Subhaanaka la ilma lana illa ma allamtana, ndax borom bi mooy al alim, al alim mooy aji xam ji moom dong, al hakim mooy aji xereñ ji. Waaw, xereñ moo tax mu doxale ni mu doxale ni mu ko doxale. Maa ngi ci ayatul kursi yi, waaye baat baataan yi ndax ñu mën koo gën a settantal ndax màggaayu aaya jeeg ni mu màgge. Suñ borom subhaanahu wa taala moomu xam-xamam ba wala yaatuwaayam ba kenn xamut, kenn xamut fu mu toll, kenn xamut fu mu yem, ndaxte yemut fenn. Waaw, xam nga buñ naan nangam fenn la tàmbalee wala daa tegu ci kaw dara, lam tegu dafaa nekk, lam tegu dafaa nekk, loolu dafaa nekk mu tegu ci kawam. Suñ borom subhaanahu wa taala sori na loolu. Moo tax wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard, nga xam ne xaw tuuti kon nga ne doo ko mën a firi, doo ko mën a tekki. Waaw, ndax ye ca aju, ye ca aju. Kursiyuhu boo nee seesam ba mu toog, xamoo la nga bëgg a wax mooy lan, waaye daal moo gën a yaatu asamaan ak suuf. Tol na ni ayatul kursi yu nekk aay joo xamante ne ci suratul Baqara la nekk. Borom bi subhaanahu wa taala daaneele ko aw bàkku, daan ne wa huwa moom yàlla al aliyu al azim, mooy ku màgg ki, kon mooy ki nga xam ne mooy ku kawe ki, mooy ki nga xam ne mooy ku rëy ki, mooy ku rëy ki. Aay gi nekk ci surat al Baqara aay 255 mooy ayatul kursi yi, nga xam ne jaaral naa la ci ay baat tuuti Ndax nga yëg ne aaya ju jàngale tawxiid la, ju lay delloo ci wéetal borom bi subxanahu wa taala la, ju lay dellal ci nga settantal la. Ndax moom borom bi subxanahu wa taala fi samaai ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa al xakimu al alim. Waaye wa tabaraka alladi lahu mulku samawati wal ardi wa ma baynahuma wa indahu ilmu saati wa ilayhi turjaxuun. Kookoy suñ borom mi nga xam ne moom dong mooy buur, ku dut moom du buur, wareesuta jaamu kenn wala lenn jaamu ga di la jariñ lu dut ne kooka dafa jaamu boromam subxanahu wa taala te wéetal ko. Ma jàng ko benn yoon, xëy na yow jàngoon nga ko ba noppi, waaye mu nekkaat lu ñu xoolaat. Ndax boo ne allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayyum, alxayu alqayyum laa taaxuzuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi man dha alladi yashfau indahu illa bi idnihi yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bi cheyin min cilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu alsamawati wal arda wala yaxuduhu xifduhuma wa huwa al aliyu al azim. Aaya ji li ci nekk ci ay ngëneel bari na lool. Su ma ci dellu si waatee, wax naa la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy def gannaaw julli gu ne nga jàng ko, julli farata gu ne nga jàng ko, faatu moo la tee dugg aljanna. Nga xam ne yitte la war doon ci ab jullit ci mokkal ko, ci mokkal ko, ndax daa bokk ci ay njariñam, kaaraange la ci bépp musiba, ci bépp musiba. Lépp loo xam ne nar naa dal ci kaw nit, ayatul kursi daa bokk ci yi nga xam ne moo koy aar. Bari na fi mu ne yooyu dem ñu lay njabaral ak yooyu dem ñu lay tuural ak yooyu dem ñu lay num tuddatee yépp, fi mu ne dellu ci te def ko muy looy jàng, mu dox sa digganteeg lépp loo xamante ne lu lay lor la. Ndax borom bi subxanahu wa taala mooy aji sàmm ji, wala yaxuduhu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim. Noonu nag lay fegale nit ki lépp loo xamante ne ni lott na ca loola. Moo xam lu jëm ci njabootam la, moo xam lu jëm ci alalam la, moo xam lu jëm ci këram la, moo xam lu jëm ci diineem la, moo xam lu jëm ci wër gi yaramam la, moo xam lu jëm ci wërsëgam la. Ndax yii daa bokk ci yi nga xam ne day gaar doomu aadama, day gaar doomu aadama. Nga xam ne tey booy xool ni aaya ji ñëwee, day waxtaane ci ndoortali rek wéetaayub yàlla, waxdaaniyatullahi wa mulkihi. Waaw, loolu ab xaaj la ci aaya ji, maanaam kenn gi yàlla doon kenn, doon len, doon kenn képp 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 subhanahu wa taala, waaye ak pouvoir bi nga xam ne moom la am, ak pouvoir bi nga xam ne moom la am. Xoolal boo ko xaajee ñeenti xaaj, nga wax allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum. Nga ñëw ci ñaareel bi, laa taxuduhu sinatun wala nawm. Beneen xaaj bi nga ne lahu ma fi samawati wa ma fi l ard man sallasi yarfau indahu illa bi iznihi. Nga xam ne ñaari njëkk yi day dellu ci ni borom bi subxanahu wa taala doone kenn ak ni nga ko war a wéetale, ndax moom dong mooy yàlla, mooy aji dund ji, mooy aji sax ji wala aji taxaw ji, mooy ki nga xam ne gëmmentu sax du ko gaar, waxumaak di nelaw. Yellut ci borom bi subxanahu wa taala muy nelaw, ndax nelaw fi mu ne ak càggante la. Léeg-léeg nit gëmmentu càggante la ci jëmmi nit, maaye borom bi subxanahu wa taala moom loolu daa jomb ci moom, waaye da koo mooñaaleeg nit nag mu naturel ci moom. Loolu laa bëgg a wax. Waaw, moo tax suñ borom subxanahu wa taala du gëmmentu waxumaak di nelaw. Waaw, du gëmmentu waxumaak di nelaw, ndax yooyu ay meloy doomu aadama la, ndax doomu aadama dafa néew doole, dafa lompañ, moo tax muy soxla di nelaw. Borom bi subxanahu wa taala nag mooy ki nga xam ne moo bind kawnu bi yépp, lahu maa fi samaawaati wa maa fil ard, loolu lépp nekk ci loxoom, loolu lépp nekk ci loxoom, responsabilité ba rëy. Mu tekkee ne man sallasi yashfa'u indahu illa bi isnihi, nga xam ne amul kenn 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 ku am kàttan ca loola lu dul ne borom bi subxanahu wa taala moo la ko jox ci coobareem, moo la ko jox ci nammeelam.
Ñaareelu xaaj bi di indi lépp lu jëm ci wàllu xam-xam, wane borom bi subxanahu wa taala ni mu peege lépp, mooy li ma la waxoon léegi, nga xam ne yaalamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum. Li muy tekki mooy borom bi subxanahu wa taala moo xam mboolem mbir yi, moo xam mboolem mbir yi. Amut nit ku xam lépp, ku xam lépp amut. Nit mën naa xam lu bari, waaye ci biir lim xam ci lay bari lu ko ci umpaat lool, ci lay bari lu ko ci umpaat lool. Léeg-léeg sa biir kër gi bari lu fi xewloo yëgut, léeg-léeg sax biir néeg bi sax am fi luy xewloo yëgut, waxuma ak biir kër gi, waxuma ak biir quartier bi, wala biir dëkk bi, wala biir réew mi. Nga xam ne fi mu ne ñi nga xam ne dañ leen di wooye ay buur te borom bi daggal leen ci nguuram, wala ñu wooye leen ay président ak yi ci aju, ngir nguur gi dëgër faaw nga xam li xew, faaw nga xam li xew, faaw nga am information, am renseignement. Moo tax ngay am ay renseignements généraux. Ñenn ñi di soli waxtu ay waxi, ñi di soli xartum, ñi ne ci gaaraas yi, ñi ne ci jotaay yi, ndax bëgg li xam lépp, li xew lépp ñu koy xam, di ko bind di la ko jox, te mënoo xam lépp, ndax mënoo ko, nit du xam lépp. Borom bi subxanahu wa taala nag lépp la xam, lépp la jàlloo nag, li xew tey ak li war a xew ëllëg ak lépp moo ko peeg. Kon kooku mooy buur, mooy buur. Moo tax xulillahuma maalikal mulki la wax, mooy buuru buur yi, maanaam buur dëggantaan njaay ak xaqiqatan. Kooku mooy Allah, mooy alxayyu, mooy alqayyum, moom mi nga xam ne laa taxuzuhu sinatun wala nawm. Allahu akbar. Mooy ki nga xam ne lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Est-ce que mooy ki nga xam ne man sallasi yasfau indahu illa bi isnihi, mooy ki nga xam ne yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum. Nga xam ne bu kenn njort ne xam-xamu borom bi subxanahu wa taala am na fu muy yem, am na fu muy yem. Doomu aadama sax dañ koy tere léeg-léeg muy xalaat ci jëmmi borom ji, borom bi, waaye ñu ne ko xalaatal ci borom bi bind. Waaw, ñu ne ko bul xalaat ci jëmmi borom bi subxanahu wa taala, ndax sa xel mi du ko mën a peeg te mën na laa dugal ci ay yëf yoo xamante ne doo ko mën a lijjanti. Waaye ñu ne ko da nga xalaat nag ci yi borom bi bind, yi borom bi bind, loo ci xool rek mu doy la waaraate. Waaw, wa min ayatihi, wa min ayatihi rek mu bari lool, mu bari lool. Waaye borom bi subxanahu wa taala ne yemut ci wa min ayatihi, waaye mu ne sa nurihim, sa nurihim ayatina, danaa leen won. Bu ngeen bëggee xool, fu ngeen xool da ngeen fa gis luy wone ne man maay dëgg, xatta yatabayyana lahum annahu alxaq. Waaw, ba ngeen xam ne dëgg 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 mooy man, maay alxayyu, aji dund ji nga xam ne dundam gi tàmbalewut fenn te du yem fenn. Kookoy borom bi subxanahu wa taala, kookoy borom bi subxanahu wa taala. Ku dut moom daa am fu sa dund tàmbale, daa am fu sa dund yem. Waaw, daa am fu sa dund yem. Moo tax boo bëggee bokk ci ñi nga xam ne man sallasi yasfau indahu illa bi isnihi, da ngay bokk ci ñi nga xam ne da ngay taxoog ñi nga xam ne ñoom la borom bi subxanahu wa taala di jox ndigal, di jox ndigal ëllëg ñu ramm. Ka ci jiitu mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Taxoog yonent bi nag ngir am ram moom ëllëg yawmal xiyaam mooy nga xër ci alquranul karim, nga xër ci jàng ayatul kursi yu, nga xër ci fexe koo mokkal, waaye fexe koo jëfe ci wéetal yàlla ci li nga xam ne moo ci aju yépp ak yi nga xam ne moom la àndal. Waaye fexe bokk ci ñi nga xamante ne dañuy settantal alquranul karim, waaye bokk ci ñi nga xam ne muslaayi alquran yi duñ ko desal ginnaaw. Mbokk yi, ayatul kursi yi li ci nekk ci ay ngëneel bari na lool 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 lool, ba nga xamante ne kenn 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 mënu koo lim, kenn mënu koo waxtaane ci benn jotaay. Defe naa ñëw naa ci ay yooni yoon yoon yoon. Dama cee ñëwaatoon tey ngir tëj ko, ndax ñu mën a jàllaat ci yeneen i waxtaan yoo xam ne danañ ko faral di ànd ak yéen ci suñu fajari ajjuma yi. Wax naa la ne ci suratul Baqara la nekk. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne mooy aaya ji nga xam ne moo gën a màgg ci alquranul karim, ndax thème yi mu làmboo te ma joxoñ la ko, man nga ko cee xame. Ndax turu yàlla lim làmboo dafa bari, dafa bari. Borom bi dafa wax ne am naa tur yu rafet, daane na ngeen ma ci woo, mooy na ngeen ma ci ñaan. Walillahi al asmaul xusna fad'u biha. Turu yàlla yooyu nag, baat bi nga xam ne mooy allahu, moom da cee bokkut ak wenn tur dara, da cee bokkut ak wenn tur dara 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 dara. Nga xam ne lépp luy tawxiid dafa daje ci moom, ndax mooy wa huwa al ilahu alladi la mahbuda bi xaqin illa huwa, mooy ki nga xam ne mooy yàlla képp dong mi nga xam ne kenn du jaamu dara Jaamu kenn jaamu ga di tegu ci dëgg ku dul moom. Nga xam ne day dàq mboolem jumtukaay yi, dàq mboolem li nga xamante ne dafa sax foofu, dafa sax foofu. Moo tax turu Yàlla am solo lool. Fi mu ne laa ilaha illallah rek li ci nekk kenn xamul nu mu toll, waaye alxayyul qayyum gi, alxayyu alqayyum, léeg-léeg ñu ne yaa xayyu yaa xayyum, ki ko mënoon nag danaan yaa xayyu yaa xayyum, am na nu mu koy waxee. Léegi moom leneen lay waxati lu nekku turu Yàlla wi, leneen lay waxati lu nekku turu Yàlla wi, loolu daal tàmbalee am lu muy indi. Yal nañu Yàlla boole nangul, yal nañu Yàlla defal njéggal, yal nañu Yàlla defal sutura. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaanal kendaluk jàmm, delluwaat di ñaanal suñuy jaay jooju nga xam ne moo génn àdduna foofu ci njaareem, ñu di ko ñaanal tey jii borom bi subxanahu wa taala yokk ko yërmande, defal ko, yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe, di Baye Cheikh Faye. Ñu ngi koy jaale suñu turandoo Baye Mbacke Faye, Baye Ndiaye, di ko jaale mère Fall, ñu ngi lay jaale sa càmmiñ loolu ndeysaan. Léegi rek maa ngi koy wax mu naan ma Cheikh Faye gedd na ceeb ndax doomi bàjjanam la ndeysaan, waaye yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla xaare àjjana yi gën a kawe. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.